Contentement bu baax a baax. Tey ñu ngi fii ci koñu Moussa Dioum, ñu ngi fii ci Parcelle unité 7. Kan moo ñu fi woo? Boka moo ñu fi woo, Boka bu Parcelle. Waaye nag mu ngi war a dajeeg xale bi nga xamante ni nii mooy Guillaume, nekk foofu nga xamante ni nii mooy Géejawaay. Tey nag ñu ngi ci open press su Boka. Boka, bu ko defee ñu bàyyi la nga nuyoo ñi nga xamante ni nii ñoo lay seetaan, nuyoo presse bi nga xamante ni nii it ñoom nga jàkkaarlool nii, nga wax ñu dimanche nan nga nar ginnaaw boo nuyoo.
Asalaamaaleykum. Ginnaaw ma sante Yàlla di julli si Yeesu Kirist ak Mama Marie, di leen ñaan ñoom ñaar. Maa ngi nuyu sama yaay, sama pap, di nuyu sama rakku yaay, di nuyu sama yaay Ndey Seck, waaw, di nuyu sama xarit yëpp, mbër yi, di nuyu ñëpp, sama boy yi xam ne ñoo sonn si affaire yi. Boobu ba léegi ñu ngi daw si organisation bi, di leen nuyu, di siyaar ñëpp, képp ku fi teew maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di bëggee ñëpp itamit. Yéen itamit waa site bi, maa leen di nuyu, di leen siyaar, journaliste yi.
Mi ngi noonu, ñu ngi kontaan si sa nuyoo. Waaye nag dimanche la ñu jëm, muy ginnaaw suba, nga xamante ni nii yaa ngi war a daje kiñ naan Guillaume, nga xamante ni moom it ndaanaan la ci wàllu bëre, nga war a daje ak moom dimanche. Nan nga nar a ñëwee?
Balaa maa ñëw si loolu itamit, maa ngi jaale Moussa Dioum bu baax, sama pap Moussa Dioum ak Noël Manga. Tey ñoom ñaar laa doon rendre hommage quoi, Noël Manga ak Moussa Dioum, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla xaare leen àjjana.
Amiin waay.
Waaw, Guillaume moom su may ñëw si moom maanaam dañuy xaar instant yi wax xajatu fi quoi, li si des bëreetul. Suba gannaaw suba rek la. Comme nee nañu bërekat la day ñëw, nee naa ko li ngay bañ laa lay def. Dinaa la noox. Dinaa ko duma duma yu métti.
Mais moom nee na yow taxoo ko jug biir Parcelle, am na ñeneen ñoo xamante ni nii ñoo ko tax a jug biir Parcelle. Lan ngay wax ci loolu?
Guillaume làmb xamu ko, man maa tax ñu xam ko. Damaa def 6 combats, 5 victoire, benn défaite. Tey ku mu si ne Guillaume laay bëri, daf ma ne kuy Guillaume, te man làmb xam na ma. Guillaume kon bu ma ko jëlee, man bañ a def année balance moo ma booleeg moom rek.
Mais moom xeexkat la.
Waaw, xeexkat la, man kay loolu laa bëgg. Man Jikkoy booy Parcelle bi laa ko doon wax dina ñëw.
bërekat la. Muy lan?
Jikkoy booy Parcelle bi dama koy Dama koy indi jikko wago bi, duma ko dumay métti.
Lan mooy jikkoy booy Parcelle?
Waaw.
Mais dóor ko, est-ce que yomb na?
Dama koy duma. Waaw. Dama fay bàyyi bakkan bi, ñoo fa teg jeexal instant nii nii. Gaynde
Moom nee na bugg ci daw dara, day xeex rek yow. Loolu il faut nga wax ci parce que Sénégal la lay seetaan, àddina lay seetaan.
Waaw, bu waxee loolu comme nga woo njaago si biir baar rek. Boo ko woowee si biir baar, loo ko tegal day lekk, loo ko tegal day naan. Bañul dara. Muy sucré beeg beneen bi yëpp da koy jël.
Buy ndee bëre.
Buy ndee bëre ñu bëre, buy ndee xeex ñu xeex.
Buy ndee xeex.
Moussa Dioum mooy suñu papa, moo ñu jàngal. Lu mu indi mu fekk ko fi, lu mu indi mu fekk lu ko fa raw. Ndax daa am si luñ jóge te dañoo war a defaat loo xamante ni dañoo war a delloowaat suñu place fu mu nekkoon. Amuñu, on a droit à l'erreur. Voilà, on n'a pas droit à l'erreur.
Parcelle Guédiawaye, ku ne xam na ni dër bi lay doon, est-ce que yaa ngi sóoraale loolu?
Waaw, Parcelle Guédiawaye loolu yàgg na fi, derby la waaw itamit. Mais ñun suñu bopp la ñuy bëreel. Mais itam du tee itam nañu ñëw war a jom fulla, du ñu yeblu waa Parcelle. Du ñu yeb.
Nee na moom kenn mënu kaa tee am ndam si sa kaw, waxal ak moom.
Waaw, yow Guillaume, sa waxu bopp rek ngay wax de, li nga gëm ngay wax. Xam nga nit doo dem di xeexi ji di naan damay am defet. Li mu wax am na droit wax ko. Te man lu muy bañ loolu laa koy teg, maa ngi ko koy wax di ko ko waxal, li ngay bañ loolu laa lay teg. Dama koy noq, dama koy noq. Day xeex, bañ bañ day xeex.
Mais yow dafa mel ni da nga ko ñeme ci combat bi.
Waaw, yow ñeme, man dama am lu may ragal, bu ma naree ragal ma jël leneen, man njaago laa. Fit bi bu naree dem rek ñu jël ji koy ceddo bi.
Mais yaa ngi sóoraale ni xeexkat la.
Waaye soo loolu yëpp sóoraale wu ma ko, bu ñëwee fekk fi lu gën a raw loolu, lu gën a tàng loolu. Waaw, luy loolu.
Léegi dimanche nan nga nar a ñëwee? Ndax ki nga xamante ni nii mooy Jamaïcain moo ñu fa woo. Nga xamante ni nii Jamaïcain boobu mooy dernière journée am ci li nga xamante ni nii mooy journée bi. Lan nga koy wax? Lan ngay wax tamit sa supporters yi nga xamante ni nii ñoo nar a ñëw dimanche?
Waaw, di ñaanal Jamaïcain rek te xam ne itam moom benn jeune la. Jeune boo xamante dafa engagé wu, bëgg liggéey, di jàppale ay doomu réew mi tamit, di liggéey réew mi tamit. Ndax lii nii investissement bi si réew mi la yem, génnul fenn quoi. Di ko ñaanal itam journée bu mu jëm nii yàlla na sotteeg jàmm ak salaam, mu am si réussite 100%. Di sensibiliser itam sama supporters yi, ndax ku leen xam xamee leen si ay kii, xamee ñu leen ay kii nii violence. Ñoom fair play rek yaa ma gën a xam. Di woo ñëpp di leen ne nañ teel a ñëw sangu ba set, sañ saru rafet, ñëw suñu noos la, ñoo ko fa am. Suñu noos la. Veille feetu Maman Marie la.
Waaw kay, kon dañ koy jël.
Waxal ak moom sa dernier kàddu, mu ngi jàkkaarloo yi, mu ngi lay seetaan, mu ngi ci biir saalam toog di la seetaan.
Waaw Guillaume, lu mu lay wax mooy maanaam pare rek, lu si des yàggatul. Instant yi nii dañuy ñëw rek jëf. Waaw, comme nee nga ma ne maire bi mu yokk laalo bi, maire bi yokk na ko bu baax, loxo bi gën na diis. Di nga ko jël de Guillaume. Noq bi moom day ñëw force. Waaw, buñ jógee si loolu itam, di sant di gërëm sama waa écurie, bépp mbër bu fa ne maa lay sant di la gërëm, ak mbëru Parcelle yëpp, bàyyiwuma kenn, écurie yëpp, ndax ñëpp gis nañ seen taxawaay ñëw di ma jàppale. Di sant yi tamit samay coach Mame Lees, Cheikh Nguer, kii nii Nekka ak Grand Jean, Père Sagne itam maa ngi koy sant di ko gërëm. Itamit di santaat Go Fay bu baax, Go Fay ak rakam mef ñoom Demba Soirée, famille Diaw maa leen di sant bu baax a baax. Tafa Diaw combat am la, ndax Tafa Diaw ki may bëreel ñoom ñaar ñoo bokk fu ñuy liggéeyee. Lamb ji nii mu ngi siy def lu ne. Lamb ji nag comme seen lamb la, famille Diaw di leen bëggee di leen siyaar.
Rendez-vous ba kañ?
Dimanche. Instant nii tàmbale nañu. Ay njaago lañu, luy suñu noota tàmbale nañu ba dimanche. Day ñëw.
Kon jërëjëf.
Pour te dire, Guillaume amul dara ci combat bi. Bu dee bëre, machine baa ngi Parcelles mbooloo, bu dee xeex, machine baa ngi Parcelles mbooloo. Kon Guillaume amul ci làmb ji sens. Dafa leer.
Di nuyu nag, di jégaluwaat nag waa koñ bi ñëpp, sama yaay maa leen di nuyu, di leen ak waa jàkk ji, di jégaluwaat bu baax itamit. Xam nga rek yëfu xale la quoi. Di nuyu waa ban bi, pied bi, waa daaka bi, booy ndaw yi, mbër yi, bàyyiwuma kenn, waa engagé. Dalal jàmm kul noon njaago or William borom xalaat ñàkk am di Moustapha borom Parcelle, maa lay nuyu di la siyaar. Sama waa ji, sama lépp, waa kaayam ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di bëggee ñëpp, waa ñëpp, Saltel City Gang, Parcelle mbooloo siyaar.
E mbokk yi, mi ngi noonu. Ñu ngi taxaw ak nag toujours prêt. Xam naa ne combat bi am na fu mu ko toll.
Macha Allah.
Toujours.
Waaw.
Lan ngay wax adversaire u Boka?
Waaw, li ñuy wax moom mooy ñu ngi musul seytaane bu baax, di ñaanal waa Parcelles, surtout mafia bi yëpp, yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Waaw, ñun namuñu brochette yoon, namuñu dabalaa ci pokotaan, li ñuy bëggee cuula mais du bisaab. Maa ngi bëggee xale yëpp, booy Parcelles yëpp ak macha Allah suñu rakk Boka, di ko ñaanal ndam. Mais adversaire am moom amuñ lu ñuy wax ak moom, abi sifflé ñu defal ko lu métti. Ñun mu ne wuñ wax jëf rek. Waaw, ñun dañoo am cas am bëbëy, macha Allah. Di gërëm waa Ndeysaan yëpp, maa ngi bëgg waa Ndeysaan yëpp, di gërëm sama famille, waa famille Diouf ak famille Faye, di gërëm Pa Diouf éleveur ak ñoom Ndeysaan, waa Ndeysaan famille yëpp.
Ñëpp rek.
Waaw, ak sama série Siga Ndour.
Rendez-vous ba dimanche.
Waaw, incha Allah.